Xaadimu Rasuulullaay, yaa xam Yàlla, yaa wàcc ci ëttam te wàccoo nga ak yónneen, waaye ci diineem te wàcculoo te jox nañ la toolub diine. Yaay ngën ji jëwriñam, waaye te meññal nga gicc ak barke. Béykat bi booyaloo Cheikh Ahmadou Bamba mi gësam nga firaayow dëgg, yaa fay jeneeri fen li lee tax sa mboot ak mbooti yónneen di jokkaloo. Xaadimu Rasuululaay, sa digg ak tubaab bee tax ñu xam lëf ci yow ndaxam, waaye ba ngeen roofaloo la ñu xam ne waa dang ci roofaloo fa jee walla seytaane ki gaayam na nga daw ñu jébbal la raayow ndam lu dul fay te dëpploo. Sëriñ Tuuba Mbàkke, yow yeesoo yónneen yowoon yaay xar baax, am nasaraan du yàgg say doom, waay looloo woor seetal nag ca lañ fexeel daam nag wuy naaw mes mentañ ba tey lañuy laaj moom fu mu teer. Gaynde ak Ndar ge woon cee seraafaf dim kuuy nooyo nooyo nooy ne am tulaabeer, waay Bambay góor. Gaynde ak Ndar ge woon ci seraafaf dim kuuy nooy nepp ne am tulaabeer, waay Bambay góor. Jeewul ne gisul kemam daam ko wàggu suuf, te woon tax ñu laaj lu gouverneur gis bay biir. Ay soldaar yu guddi meeteel ñoo dar daam, seen xef rek xajul ci soldaar yey gouverneur. Gouverneur du góor ndax amul noor xam ti leer. Cheikh Bamba di góor gu am noor, waay mooy gouverneur. Gouverneur du góor ndax amul noor xam ti leer. Cheikh Bamba di góor gu am noor mooy gouverneur. Ba ñu génnee mu jële kaw géej sëlmal toog def lawraat ya delluwaat yéeg lay gouverneur. Ba ñu génnee gasol kaam leeñ dal koy suul, ba ñu delsee ñu fekk muy xool waay lay gouverneur. Ba ñu yóbboo jëmam ji wiir wiir teg ci biil, ba ñu delsee ñu fekk dam toog waay lay gouverneur. Ba ñu diire fetal ca kaw daam, ba ñu diire fetal ca kaw daam soqee ndooy tëf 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 ba dal ta muy xool lay gouverneur. Fajar lañ ko woo baareem gawan Jolof am ya ànd ak Bamba boobe ba am ngërëm, ñi lee gën ànd ak naar yi tey weddi Sëñ Tuuba, di dingat wilaaya ak Bamba tey weddi baatinam, di salfaañe tey dingat karaamay Sëriñ Tuuba, di juuyoo xalifay Bamba tey gàntu ay ndigal, di noono xasidam yeek gàddaay jumaay Tuuba. Bi daal nañu ay gàmmoom, bi daal faw i màggalam, te duñ tegtaloo tey jii Ci téere Sëriñ Tuuba te ñëw sanc cib dëkkam di laa be cam ndoxam di aaro ci kaaraangeem ji bur aare waa Tuuba yaxantoo ci ay marseem ayuk bis bu àjjuma ñu tëj genn jullee Mbàkke ngir bañ jumaay Tuuba. Waay ñi lee ñàkk jom ñoo ñàkk jom, waay ñi lee ka ñàkk jom ku juyoog Sëriñ Tuuba na muñ xiiwal ak Tuuba. Dañoo génn xeeb seen bopp xëy weddi seeni baay, ñu naa déet ñu wor seen maam ya daa sant Sëñ Tuuba. Wolof ne lu réer ci juddu day feeñ ci jikko, ndax ñi seen ndey cosaanoo diine duñu weddi Sëñ Tuuba. Dañoo tànnuloon seen ndey ci mbaax ak ci néegi ngëm, yëlee tax ñu wor seen maam ya daa sant Sëñ Tuuba. Comme jam dafay gàddaay te dem sañ ci jib dëkkam te woo gaaye kay gëm foofa te ñu bàyyi Sëñ Tuuba te koo xam ne sax ay naara tax ngay ami tabax dogon.
Bu dee wàllu image bu leer, filmé bu professionnel, ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro, mi ngi si route de Belel. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Bu contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.